Salaamaaleykum sama gaay yi.
Maaleykum salaam, madame Douli Prane.
Maa ngi leen di ziar.
Ñu ngi lay fay, madame la directeur général de toutes les menteurs de la diaspora de APR.
Gaay, maa ngi leen di ziar, maa ngi leen di ziar.
Eh waay tuur waay, yow sa nuyu bari na waay, yow fa may mujjee yow nag mooy xorom la. Maaleykum salaam.
Gaay yi nekk ci diaspora bi, naka tàngaay bi?
Mu ni.
Gaay yi nekk ci diaspora bi, naka tàngaay bi?
Xanaa seetaanoo météo tey? Am yow diaspora gi ci Afrique nga ne fu tàng. Yow dafa mel ni Anna Diamanka sorteem bii dafa yóbbu sa furu fara gi de.
Et bien sûr, des femmes de Ousmane Sonko.
Kon loolu moo tàngal diaspora bi. Yal na leen Yàlla yërëm. Ah, kon de sorte bi def na effet xanaa.
Xam ngeen sortie bi deful effet quoi.
Yaa mën na duul. Kon lan moo tax ñu jël ci Pape Alé Niang? Doo bàyyi duul. Ma trois pommes, yow fooy jëlee information? Ku lay jox information, ma trois pommes?
Ñi ngi ci biir këru Ousmane Sonko.
Benn tur rek laa soxla, benn tur, benn tur. Kenn rek tuddal ma ci turu kenn rek, kenn rek ma confirmer ne li nga wax dëgg la.
Du ma joxe tur.
Wax nga wax a wax a wax a wax a wax a wax a wax ba jeex yooyu ba desetoo deret, kenn gëmu la. Léegi nag li ngay def mooy pour nit ñi gëm la wala nga attirer attention nit ñi, da nga naan ñi may jox information yi kër Ousmane Sonko la ñu ne. Lu pee lu pee da ngay duul, da ngay duul.